Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi ci màggalu Cheikh Mamadou Moustapha gi, di màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba gi nga xamee ne Cheikh Mamadou Moustapha taaw bu baax ba, bis boobu ci la ko andi woon fii ci dëkkam bu tedd bi di Touba. Ñu ko ci fàttaliku, di bis bu màgg, bis bu tedd boo xam ne njaboot gi yëpp ñu ngi koy màggal, di ko taxaw. Bi ñëwee fii nag ci kër Sëñ Saliou ambassadeur, ñu ngi fekk taawam bu baax bi di xalifaam, di Serigne Cheikh Mbacke, di Serigne Cheikh Mbacke Ridis, ñu gën koo Serigne Cheikh Mbacke Sicap, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacke Sicap, muy taxaw màggal ci ne ko maamam doon diglee, te mooy jàng jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak bernde, taalibe yi di ziar, mu di leen delloo ci suñ borom, di leen ñaanal. Bi ñëwee mboole ñoo kenn ci jëwrin yi, muy sëñ Bassirou Diaw, mu war yëkkati ay kàddu ci turam. Xam naa dañ koy jox rek mu yëkkatil ñu kàddu ci bis bi ak ni ñu koy màggale ci kër gi, waaye bis bi nga xam ne cosaanul bis bi, waaye itam jëmmi Serigne Saliou ambassadeur mi nga xamee ne mooy borom kër gi, waaye itam kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci bokki taalibe yi. Kon dañ koy jox rek sëñ Bassirou, bu ko defee mu ñëw ñu ci kàddu yooyu. Sëñ Bassirou, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki taalibe yi, bokki taalibe ma rajo bi, ñu ngi leen di siyaare, di leen delloo ak ñaan, di ñaanal Serigne Cheikh Sicap mi mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem taalibe yi nga xam te ni ñoo fi nekk. Noonu nga waxee, bis bi rek moo ci nekk, muy bisu alxuraan la, bisub jàng xasaayit la, bisub sant Yàlla la. Ndax liñ ciy sant Yàlla mooy jamono yi nga xamante ni mooy xew, Cheikh Amadou Moustapha di def liggéeyam bu mag boobee, booba yombutoon ci jamono, yombutoon ci nasaraan yi. Waaye li ko sëriñ bi digaloon, maanaam mu taxawu ci ba indi sëriñ bi fii mu dëkkaaleeg boroomam, waa loola booba jafe na lool. Liggéey boobee nga xam ne moom liggéey muy liggéey bu rëy boobee nag, liggéey boobu moom la ñuy màggal bis naka tey jii. Ñëm fi bàyyi ñëpp, kenn ku ci nekk jàpp nga ci jàppin waxante ni xam nga ne sama am lii la liggéeyoon. Fii nga nekk nag tey mooy kër Serigne Saliou ambassadeur, doomi Cheikh Amadou Moustapha. Kon liggéeyaloon Yàlla, liggéeyal yonent bi, daa dimbali nit ñi, doon it koo xam ne daana teg nit ñi siraatal mustaqima. Bi mu fi jógee, mu bàyyi fi taawam bu baax bi di Serigne Cheikh Sicap, mu wéyal loolee ba tey jii. Ci liggéey boobu ci la nu nekk, muy dimbale doomu aadama yi, teg leen siraatal mustaqima, wan leen nu ñuy jaamoo Yàlla te jiitu leen ca. Loolu rek lañ xam ci moom. Loolu it ci la nekk tey jii. Bis bi ni lañ ko xëyee rek, ni nga waxee, jàng alxuraan, jàngkat alxuraan yaa ngi ne jàng xasaayit, salaatu ala nabi, màggal màggal goo xamante ni la maamam defoon, muy Cheikh Amadou Moustapha, andi maamam ju mag jooje ci Touba. Loolee rek loolu la ñuy moo fi nekk. Kër goo dugg rek loola nga fay fekk tey, rawatina kër gii. Fii nag mooy kër Serigne Saliou ambassadeur, di doomi Cheikh Amadou Moustapha, taam bu baax bi nekk bi di Serigne Cheikh Sicap, mu tudd ko Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma. Waaw, mu nekk ci jaamu Yàlla rek, ak toog ak noppi, ak teg nit ci siraatal mustaqima, ak jiitu nu ca liggéey ak taalibe. Loolu daal moom mooy li nga xamante ni moom lañ ci mën a wax. Taalibe yi fi nekk yi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk def na ci yow loo xamante ni doy na loo ko sante. Waaw, kon nag liñ ci teg daal mooy ñaanal ko rek mu yàgg fi te wér, ci barke turandoo ma, barke Cheikh Amadou Bamba, barke Cheikh Amadou Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bassirou, macha Allah, kàddu yi mën na sëkk. Xanaa di ñaanal sëriñ bi rek mu yàgg fi lool taana ko wér, ñu yàgg ko fee fekk, mu yàgg taxaw bi su maamam bii, te itam lépp lu mu ci def suñu borom nangul ko ko, jot la ci wajuru mu tedd ak maamam ju tedd ja, muy Cheikh Ahmadul Khadim ak Cheikh Mamadou Moustapha. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.